Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gouverneur, ñu ngi lay nuyu sunu turu bopp ak turu njaboot Sëñ Abdou Lahad gépp, ak na ca bopp ba di kilifa ga di Sëriñ Sidi Abdou Lahad. Ñëw nañ fii tey nag ànd ak sëñ Mahmoudan ak monsieur le maire ak bokki taalibe yi, turandooy Sëñ Abdou Lahad yi, moo ci tuddee Sëñ Abdou Lahad Jaxate, ak suñu doom ak suñu jarbaat, ngir dëgmal bis boo xam ne amul bis bu ko gën a rëy ci noonu. Waaye nag di ci sant Yàlla bu baax, di ci rafet njort, ndax liggéey bi ñu tàmbali tey mu mel ni nekk na mubaarakul ibtidaa yi. Kon rafet naa njort dina nekk maymunul intihaa yi, ndax ajjuma ji ñu ko tàmbali mooy sayyidul ayaam yi, bis bi gën ci bis yi ajjuma ci la bokk, sangu semaine bi yëpp ajjuma la. Ñu jógee ci biir guddi goo xam ne sun borom nee na xayrun min alfi sahrin, te ci la Alxuraan wàcc, boole kooku weer wi tam di sahru Ramadan mubarak. Kon jàpp naa ni liggéey bi dana barkeel. Waaw, di leen sant nag ci taxawaay yi ngeen taxaw, yaa ñi nga àndal ñëpp. Wax ngeen wax ay wax yu baree bari ay liggéey. Nit nag am na lu ñu Sëñ Abdou Lahad waxoon, du fas wu ñu tënk, du mbaam mu ñu tënk, ci kàddoom lañ koy yeew. Engagement yi rafet nañ ci njort bu baax a baax di ngeen ko def. Waaw, joo narut nag déet da koo gën, te kii ñuy jëfal liggéeyal na réew mi loo xam ne yeyoo na lu ne, yelloo na lu ne. Bisam na ngi ñëw, ñu bëgg ko ànd ak yéen ci ànd bu rafet. Ah, ndax ki symbole Sëriñ Abdou Lahad mooy dëgg rek ak njub. Kon su bisam ñëwee ci loolu rek lay war a jaar. Kon nag ñu ngi am pas-pas bu ànd koog yéen. Sëriñ Abdou Lahad moom lottu ci dara, ndax suñu borom ko tëbb kàttan, te comme tëbb kàttan doo lottu ci dara. Waaye nag ci bisam nag ci la ñuy mën a defaroo tey ak ëllëg. Te jàpp naa ne kon nag ku ci am ay njàqare wala nga am ay besoin yoo xam ne mënoo ko ñàkk, soo ko fasee ci liggéey bi suñu borom dana ko saafara. Kon nag ñu ngi woo taalibe bi di leen ñaax ci bis Sëriñ Abdou Lahad boobu, di ko jàpp bu ñu waree ba am 23 fan, benn mu dajeek talaata di 24 fan, wala àllarba di 25. Nu ko yëgal bokki taalibe yëpp, di ko yëgal julli yëpp, di ñaan itam ku ci teew saa borom faj sa aajo zaahiran wa baatinan. Ndax kat Sëriñ Abdou Lahad day jaam boo xam ne suñu borom da ko gërëm, te Yàlla nag laram bu mu gërëm loo ko defal am ci gërëm. Soo ko joxoon benn junni mu ful ko ay junni yi sax. Comme léppam nag da koo jox Sëriñ Abdou Lahad, da koo jox Sëriñ Tuubaa, jox ko Yàlla, te ñooñu ku leen lebal dañ lay fay. Sëriñ Abdou Lahad nag lebal na réew mi yëpp, lebal na jullit yëpp, lebal na taalib yëpp. Bésam a ngi ñëw nag, kon nag ku mënta leble ko war a mën a fay bor. Kon su bisam ñëwee, li mu bëggoon muy alxuraan, li mu bëggoon muy bernde, li muy bëggoon teraanga, li mu bëggoon muy njub, li mu bëggoon mu di dëgg, nañ ca jaar ba defal ko ak bëggam. Bu ko defee Yàlla jaar ci ba defal suñu bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Surtout ak kii ak sëñ Mamadou Mbacké, di nuyu préfet ak service sous-préfet ak service bi toog nii. Tey nag sous-préfet bu Ndaam dafa am tiis, tanta moo gaañu Linguère, fa la def, moo tax ñëwul fi, mu yebal adjoint bi, fàtte naa ko wax ci français. Di nuyu service technique, di nuyu presse bi yëpp. Tey nag dañoo toogoon fii te di waxtaan pour nas lu ñu mën a waajalee màggalu sëñ Abdou Lahad. Kii nag yaakaar naa jarul may dellu si nag kan moo tax, yaakaar naa Sénégal amul kenn ku xam ne xamoo sëñ Abdou Lahad. Bu njëkk bu ñuy dox dégg benn rajo ñu ne sëñ bi mooy wax, foog nga taxaw dégg lu ñuy wax pare nga mën a continuer. Loolu moom amul kenn ku xam ne mos nga romb ab rajo nga dégg ñu ne ñi ngi jox ko kàddu gi sëñ bi te taxaw a déglu xam lan la. Loolu nag lu mu wax moom kii ne xam nañ ko, ku nag ku dëggoon la, ñun ñu xam nañ ko. Loolu nag moo ñu war a engagé ñun ñu aussi, ñu xam ne ku ñuy liggéeyal royukaay la, te luñ ko mën a royee mooy lan? Engagement yu jël fii nii ñu def ko. Ndax lu ma koy waxee toujours rek, as gor su toogee ci biir mbooloo wax li muy wax da ko war a xam. Kon nag loolu moom ci leen dëkk, ci la ñuy soññ toujours. Am na ñoo xam ne nag ñoom sañuy engagement ñoom mooy seen liggéey bi bu set. Police moom bu ne sécurité ñoom ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñoom yaakaar naa kenn doon wax ne lii nga ñu def ñoom lu ci war lépp, kii di police, kii di gendarmerie, Kii di sapeur, ñoom dinañ ko def bu soobee Yàlla. Lu ci war yëpp ci màggal gi danañ ko def. Couverture sécuritaire bi yaakaar naa dina mat sëkk, incha Allah. Pour service d'hygiène aussi, li mu war a def yëpp dina ko def. Mais nag bu moom dafa war a def moom, bu demee xool lu mu soxla, mu jox ko mairie bi, ñu mën ci taxaw balaa le 20, balaa nit ñi commencé ñëw, ñu mën ko def. Loolu aussi dem nañ ci ñaan ngeen gën a gaaw ci loolu. Di leen ñaax aussi, lettre yi mu war a bind, mu jëm Sonatel, mu jëm Eaux et Forêts pour matt mi, ngeen def teel ko def, déposé ko fële ci Mbacké, comme ça ñu mën a xam rapidement. Pour hydraulique, foofu nag la xaw a kii, parce que ñoom ñi ngi laaj 10 camion, mais ci région bi yëpp lu fi am mooy ñetti camion fa am. Ñetti camion moo fi am. Kii ne na am na 11 bâche yu nekk sous préfecture bu Ndaam. Léegi nag dañ xool ak OFOR naka lañ mën a defee ba mën a yokk kii bi. Xaw ma dañuy réquisitionner yeneen camion, mais dañ xool ak OFOR ñu mën a defee ba mën a am yeneen camion yi. ONAS aussi moom taxaw na pour 96 ci ay rotation yu war a xam ne war na ko def pour ñëw def ko fii, boole ko 100 yi yu mairie Touba bi. Donc daanaka 100, 200 yu manqué ñeent. Loolu nag yaakaar naa bu ñëwee, yéen comité bi yéen war a defar, yéenay defar liste bi, di leen yebal ci kër yi xam ne fa la war a dem. Bi ci des mooy affaire Senelec. Senelec aussi moom képp xam na ne taxawaayam, ndax kii di ndox, kii di courant, daanaka ñoo yore màggal bi. Senelec li lay laaj mooy nga defal leen mise hors délestage bu courant bi coupé 4 fan avant. Kon 4 fan avant bu courant bi coupé nag, courant bi mat. Nga defal leen aussi descente. Ñoom dañ la wax kër yi mu war a def, kër yi nga xam ne fa nga war a wàcce courant bi, 10 kër ak 10 barab daal da nga leen xool, dana la ko wax ñoom nga xam ne fa la war a wàccelee courant bi. Ak groupe, ñoom dana la wax groupe bi foo ko war a teg. Mais aussi dana la wax aussi ne Touba Belel, poto yoo fa nekk, poto yi max bi moo ne dafa poto yëpp ñu ngi daanu. Dem na ci la mat xaw ma 50 poto, xaw ma poto nangam, nga jéem leen di jàppale, ndax Touba Belel mooy dëkk kii bi, nga jéem fa def dara daal, xool loolu mën a di gunge même boo ko mënta def feeg màggal gi, bu màggal gi passé nga jéem fa taxaw pour defaral la màggal. Pour affaire kër docteur yi, ñoom ñi ngi laaj 12 poste, kooku nu dana am. Waa ji taxaw ne lépp lu fa lu doon def, buñ ko yokk duñ ko wàññi. Poste yi dinañ ñëw, garab yi dinañ doy, taxaw bi dina doy, ambulance yi dina doy. Ñoom dana ñëw, yaakaar naa 23 fan ci weeru mai bi dina ñëw commencé seen liggéey bu soobee Yàlla. Boo demee aussi ci Senelec, wax naa ko léegi, Eaux et Forêts, yéenay bind lettre yi, ngeen bind lettre jox ko chef de secteur bu nekk bu Mbacké. Moom ak Sonatel ngeen ñu bind ñaari lettre. Lettre nag yama som bu ngeen ko bindee pare nag, bu ngeen déposé ci sous préfet ba pare ci Eaux et Forêts, ngeen jox ci préfet, ndax moom mën ko topp. Ñun préfet bu ko jotee dana ko yónnee, ñu mën a topp ko fii ak service yi ci war. Li ci des nag mooy Eaux et Forêts, kii commerce, service du commerce moom liggéeyam moom ci la nekk. Fan yii rek dégg nga président ci conseil des ministres mu ne fexe leen ba lépp li ñu xam ne moom la ñuy jëfandikoo bu mu manqué. Kon nag ñoom dañ ci taxaw ba vraiment tout manqué ca Touba ak même ci Sénégal sax. Boo demee environnement, pour set setal bi, ñoom am nañ bésu set setal bi ñu def vendredi 13. Loolu nag engagé nañ ci UCG, mu ànd ak daayira yi, ànd ak mairie Touba, pour que li ci des ñu mën a xool yan barab lañu war a nettoyer. UCG la yaakaar naa ñoom yàgg nañ ci loolu. Fi ñu tëjee daal mooy presse bi, RTS. Yéen nag yéenay defar màggal, parce que bu nit ñi defee màggal, yéen a ko war a jàllale pour nit ñi di ko xam. Donc kon presse bi, la presse écrite, la presse parlée, presse en ligne. RTS nag moom rajo Sénégal, rajo public la, service public la. Mais yeneen aussi gis nañ liggéey bu rafet bi nga ñu liggéey ci kii bi. Ñu ngi leen gën a ñaax daal, wax na leen daal na ngeen fexe daal ba xam ba gën a taaral bis bi, ba gën a taaral bis bi, commencé ko ca conférence yi, ba nit ñi xam daal kat mooy sëñ Abdou Lahad, ndax royukaay la ci ñun ñu xam ne dañu bëgg a développer suñu dëkk. Donc royukaay nag dañ koy wane, ndax xale yi def ko modèle, def ko repère, parce que boo xoolee léegi suñu jeunesse yi, dañuy wax ne jeunesse bi léegi dañuy manqué repère. Rafet na ñuy bis yu mel ni bu amee ñuy waxtaanee nit ñi, Waxtaanee seen baax baax, waxtaanee seen i njabar, waxtaanee seen nangoo liggéey, ba ñu def ko ñu ay royukaay, xam ne kon bëgg a yóbbu Sénégal ci kanam. Loolu daal sëñ bi laa amoon di wax, leen gërëm, ci sàkku ñaan nag comme ñu ci weeru koor bi, te ñaanal suñu réew mi, ñaanal région Diourbel, Yàlla def fi jàmm. Waaw, ñaanal mbas mu jógee fi ba lépp daal lu ñuy bëgg, lépp lu service bi daal engagé fii, ñaanal ko daal li mu def ko sot. Loolu daal laa amoon lu ñuy wax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam. Di jégalu nag ci wax ji.